Jërë ngeen jëfati mbokk yi ñu topp ci Jàmm ji Info saa su nekk rek, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax nag, di leen wax bon Ramadan, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Bis ni tey nag le 17 avril ñuy fàttaliku nag ku tedd que Serigne Béthio Thioune radiyallahu anhu. Ñu daal di toog nag ak ki nga xamante ni moom it njaboot la ci moom, Serigne Saliou. Maa ngi lay nuyu, bàyyi la rek nga daal di dëgtal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan lan moo waral bisu 17 avril.
Ah, jërëjëfaat Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, maa ngi nuyu ñëpp. Tey am mbégte lool si laaj gii nga ma laaj. Mu mel ni Muntaga léegi la ma woo, yabal leen si man ngir 17 avril gii nga xam ne day bisub Sëñ Béthio, te Yàlla dogal 1946 seen daje ba Cheikh Béthio keroog ba ko Serigne Saliou di wër si toolu baayam la ko fekk. Cheikh Béthio, Serigne Saliou romb ko watiir ba, mu samp gob ba topp watiir ba di daw. Xelam woowee moo ko may 17 avril tey, moo ko may kat képp ku dib cantaakun jariñu si Sëñ Béthio. Ndax kat keroog ba nga xamee ni Cheikh Béthio yegsi na, Serigne Saliou dana ko: ndax xam nga que sa kër baay Isma Diouf? Mu ne ko waa Mbàkke. Mu ne ko tàkkusaani suuf na nga ànd ak sa mag jee fekk ma fa. Keroog ba mu leen fa fekkee, mel na ni booba juróom-ñaari at la ñu am. Serigne Saliou a ngi toog, mbooloo mi wër ko. Naka Cheikh Béthio yegsi, Serigne Saliou ne mbooloo mi andu leen xajal ko. Cheikh Béthio yegsi siyaare Serigne Saliou. Mu mel ni bis boobee la ko Serigne Saliou nam ma def muy seex, mu jàngloo koy nasaraan. Cheikh Béthio jàng na ay nasaraan, liggéey na ci état ba Yàlla dogal lii mu dogal. Ndax Serigne Saliou kat da koo jàngloo. Ndeke Serigne Saliou kat, wax dëgg Yàlla, li Cheikh Béthio mel faawu faawu mu dew duy ko ba àdduna xam ne nii la Sëñ Béthio mel. Looloo waral 17 avril ñu koy waaj chaque année, mu ko doon def ba Yàlla dogal Sëñ Béthio wute ko ci saayir, waaye mu bàyyi fi taaw bu mat taaw muy Serigne Saliou Ndigal, di ko maandu, di ko baax, di ko tabe. Ba bërki démb rek la siyaare ji Serigne Mountakha Mbacké, 51 millions, muy 51 million la siyaare ji Serigne Mountakha Mbacké joxe ko addiya ci université bi. Loolee kat, wax dëgg Yàlla, ba mu koy def mi ngi waajal 17 avril, waaye loolu mu jëf yàqu ko, yàq lu ko lenn si waajal 17 avril. Moo waral tey boo tàbbee Mbuur, nag yaa nga bari lool, gilleem yaa nga bari, condiment yaa nga bari. Moo tax jëfal Serigne Touba rek a wóor, ndax kat lu waay jëf Serigne Touba lay yokku, kenn mënul dara, lu waay man rek suñu borom la ko man loo. Ba tax na Sëñ Sall Ndigal ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, tey bég lool si jàmm ji, Jàmm ji Info ak Sénégal Média ñi ngi siy bég te di leen ñaanal ngeen sut gaañi, di leen ñaanal ak wér, di leen ñaanee xéewal si barkeb Serigne Saliou.